Ko moom nag bàyyi ko bu ko nekk nit bëgg a raatale fépp loolu nag.
Ñan ñoo moom Ouest Foire?
Fu ne nga ne fa Yàlla rek ko mën.
Ñan ñoo nekk Ouest Foire?
Fii am na, bëri na ay jaaykat savon de.
Jarle wuñu.
Jaarle wuñu, mais maam si loolu rek gëj naa laa gis nag.
Maa ngi nii.
Ah, mais ana kii Eva Fashion?
Fay na. Danga naan ana fayit.
Ah, kooku nag fayul de, kooku moom dafa ñëw génne ay millions yu bëri teg si taal bi barki.
Man dama du génne million di, ndax million boo jaay duñ ko pekete bu jógee banque. Yow wéroo xanaa yaa ko retiré xaalis banque.
Eh, retiré na nag, ah, retiré.
Waaye mbay, est-ce que yaa ngi jël sama doqali? Pas de caxin, pas de végétaire.
Ah, xale bu ndaw bu xale bu ndaw bëri xaalis.
Pas de cere, pas de végétaire.
Ah eh, kooku amul ay cere nag, kooku bi mu nekkee xale dafa defoon choc.
Ah, tudduma ko de yaa.
Waaw, loolu la waxoon, loolu la wax.
Balaa muy génn naan sëñ Babacar Sy rek laa yaakaar, ma naan ko sëñ Fallou rek, ndax ñoom ñaara bokk ay doomu nijaay ak doomu bàjjan lañ. Jaayul, man maay jaay. Dem na banque, retiré na xaalis su bari, indi naan man ma jaayee oto yi nag, kalandoo yi bari na yi mu gaare da xanaa day dawal.
Kooku yor oto bay jaay oto nga naan lan kooku.
Waaye mbay koro ma nga fa demee tiitoo.
Wallaay tiit.
Xeetu kalandoo yi, kalandoo mbott yi ma gëj a gis yëpp ci biir këram.
Kii day tooñ.
Moi de trois voitures, au blanc, au noir, au rouge.
Ana say voilà, yow fii bu noir laa fekk mooy sa bos bii.
Waa léegi damay dem di dawal ñetti oto. Yow mbay neex nga de.
Ah, mais mu baasoo ko.
Ah.
Baasoo oto yi.
Fii laa dëkk bay baas oto yi.
Ah, man instant bi dafa mel ne dañ maa liggéey dëddaleeg ma fi ngay dawal. Man coytu naa, laajte naa ba sonn ne Mame Ndiaye, dugg naa ba seen koñ gisoo ma, di laajte ay Mame Ndiaye ñaata oto la am, barki Rasulullah.
Mbay ma wan leen ko place bi ba pare lu ñu jaay lépp.
Ah, la ngeen jaay. Xanaa tey de ay kii wu xaw ma nu mu tudd, moto yi, ceg-ceg yi, ceg-ceg yi dañ doon renversé.
Danga naan cag-cag yi dañoo demoon banque ñëw di ko versé. Yooyu xaas yu bees, yooyu xaas yu ñu paqueté.
Mais maam.
Waaye yow mbay, dangaa fàtte ñun ay nitu banque lañ, dañuy dem banque di retirer 24 heures sur 24. Xaas bu ñu paqueté xam nañ ko ak bu ñu paqueté wul rek leel nga yemale sa bopp.
Waaw.
Mais maam, dafa mel ni fii place bi, su ma juumul, am na leneen lu bokkut ak li nga doon jaay fële, diw yeeg yooyu quoi, place bu bees bi.
Ça.
Waaw.
Mais place bi gisoo kii lañ nekk promo, xool leen place bi nu mu jeexee, xool leen fee fi diw yi nekk, xool leen pax yi fa nekk.
Waay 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 waay.
Pax yan?
Ah, pax yi gisoo fi diw yi nekk.
Yaa ngi ne.
Place bu bees la kat nag moo tax.
Waay waay.
Waaye yow kii, man tey laa fay weer bii di ma fii am na un mois yow neex Yow neex nga nag, man bi ma fa chargé woon ba mu fees ma dugal.
Place bu bees la fii.
Yow mbay neex nga de, man mi chargé woon ba mu fees yuuxu réew mi naa xale yi daneen chargé. Mbay yaa neex.
Mais lu tax ku jug rek bëgg a dóoranteeg yow mbagg?
Ah waaye boo génnee jaaykatu diw Maam Ndiaye Savon, kan moo ciy des?
Ah, mais am na ku génn barki démb, nee na Umi cosmétique la.
Waaw, umi.
Nee na si moom ngay tibbee de.
Waaw, umi nee na moo lay jaay.
Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Eh, waxal nañ wax.
Ah mais maam, nañu wax rek nag, nee na si moom
Umi nee na si moom
Du ma wax ci moom, kenn xamu ko, wax ma ci ku kenn xam.
Ah, mais moom mu ne moom grossiste la.
Non, du ma wax ci moom, wax ma ku nit ñi xam, waxuma ci ko, xaw ma ko.
Eva mi taxaw nag moom di kenn teg mbëkkanteeg yow nag.
Kan la?
Eva xaw ma.
Yàlla baax na.
Instant bi recruté na.
Ko Kii nuñ koy waxati mooy loolu noonu yéen.
recruté na. Dafa am ay kii de, c'est la seule jaaykatu diw bu am.
Ay millions, ay millions.
Xoolal, c'est la seule jaaykatu diw bu am ay influenceur.
Ah bon?
Jaaykatu diw recruté Adamo, recruté Sëñ Bada.
Maam de moom mooy influenceur boppam.
Bàyyi nga ne Adamo ku mu ne la bëgg na la ci àdduna ku du Maam Ndiaye Savon neefara.
Ah bon?
Ah, moom gisoo ko fan yii li muy engagement yu dëgër la jël.
Adamo liggéey Adamo liggéeyam la ne.
Mais nangu na sa benn ku bo sa benn élément de.
Kan la?
Bada Kéemaan.
Waaw, Bada de mu nekk nii Adamo mooy patron.
Borom wéefi.
Kan la?
Bada.
Xaw ma ko.
Ah maam nag, xam nga sëñ Bada nag, yéen a fi ànd dem Grand Théâtre yéen ñaar.
Fan la nekkoon? Karaté ah Zal Mbaye.
Kéemaan Seck. Ma ne waxuma Zal.
Zal Mbaye la. Zal Mbaye yaa soloon garaam bu la Zal Mbaye mii la.
Waaye kii moo doon kottante waa ji, xaw ma kii di waaye yow Zal, yow bëgg nga jigéen na.
Ca ndox.
Bëgg naa jigéen loolu, waaye yow yaa ma gën a xam. Wax dëgg Yàlla, bëgg naa jigéen, caga naa, wax dëgg Yàlla yaa ma gën a caga. Dama daan gént di kii, waaye man tamit yow xanaa nga jël jour boobu.
Ah mbay, bu ma bëggul jigéen lu may bëgg mbay?
Ah mais dégg nga ko ba gis nga dégg kontaan si mu ni waaw.
Góor la, mais góor la.
Looloo fay ah wala jour boobu dégg naa da ngeen doon day da ngaa complot Zal Mbaye pour fay Eva. Jour boobu dégg naa loolu de, da ngeen ay da ngeen complot pour fay ah, parce que instant boobu coow li bëri na trop.
Instant bi nga ne xaar ñu dem sorti, su ma demee sorti Zal Mbaye okalaat ak kii, xam nga okalaat ak benn xale bu jigéen.
Ndeysaan, dama ko yërëm parce que xam nga lu tax wax dafa am ñu mu jëkk, am ñoo xam ne wax jigu leen. Yàgg naa liggéey te kenn xamu ko ci réew mi. Fan yi li mu wax lépp dama ko yërëm, dafa wax a wax ba naa
Nga ne ma.
Naan su ma ko jooyee sëñ Babacar, ma ne ko sëñ Babacar si nekkalu fi yow dong bàkk rek dara maar aram loo ko mbacaam ñëpp a ko bëgg, ndax dégg naa moom sëñ Fallou ay xarit lañu woon, ay wóllëre neex na.
Mais nag dafa am xaalis nag, soo nangul ko soo.
Ah waa, kan moo la ne amul xaalis nag? Am na xaalis.
Loo bañ mu Loo bañ mu.
Waaye moom li muy jàmb bari na, ay ñetti bërigo.
Waaw, loolu lay jàmb. Yow yaa ngi nii machine nga yor.
Ñetti bërigo lay jàmb.
Waaw, yow yaa
Waaye yow ba nga ñëwee fekk ko mu ña jàmb ñetti bërigo, daanu woo ree ba dagg.
Ah, ñetti bërigo.
Yow ñëw nga sama kër di ñaata bërigo laa teg?
Waaw, bëri na kay. Ah mais juróom dafa jeexal nag maam ba ah. Juróom dafa jeexal.
Ah déedéet. Ah boobu daa dem ñetti bërigo, benn bi mu teg, beneen mu teg, juutal beneen bi, ma ree ba bërëb.
Waaw maam, dama da fu ma jaar si mbedd yi ñu ne ma soo taseeg maam Ndiaye, maam Ndiaye noonu la doon. Loolu man daal man jaaxal na ma, ñu ne léegi sénégalais maa ngi nii ak maam Ndiaye.
Yow dof laa la jàppee.
Mais dof nga ko jàppee, mais dof boo xam ne yenn saa yi da lay classe.
Kii ma sama classe.
Si barki démb rek classe na la si ses.
Mu ne lan si ses?
Nee na Mame Ndiaye li muy jaay dara baaxu si. Sama micro la ko waxee ba nga ko wax. Improd la ko waxee.
Kon de déggoo ko.
Improd la ko waxee.
Kon ma gis ko. Kon ma gis ko, gis ko.
Balaa dóor ci kaw nit. Balaa dóor ci kaw nit.
Waaye nag yàlla def na ni moom ñu may doon. Sénégalais yi man yéen leen reconnaître. Xale yi man lañ bëgg.
Mais dégg naa da nga am pour Kéba, yàgg moom da ngeen lan moo xew seen diggante? Yàgg moom da laa ba da ngeen bàyyante.
Kéba Seck paa boobu de maa xam nga ne man la bëgg. Paa boobu def kilo naan man mii Kéba moo yëngal gësam. Yéen a ngi déewante de.
Ah.
Dañuy waxtaan.
Mën ngeen a ànd de.
Nañ doon waxtaan wuy ma. Ah léegi loo Kéba lan moo tax nga gëj ay soirée?
Kéba Seck man nag mbay femme mariée laa, du tout le temps damay dem ci soirée yi nag. Damay fakkastaru rek dem. Su ma demee, su ma amee jot dem, su ma amul jot du ma dem. Du tout le temps damay dem soirée parce que tamit dama am jëkkër.
Mais loo gisee showbiz bi fan yi mu bànn yaa ñu dem fee?
Fan la dem?
Si Wally Seck.
Daa dem ci Wally Seck. Milieu showbiz la rek. Xamante nañ ñoom ñëpp. Xamante nañ de ñoom ñëpp.
Damay jot sa retour chaque jour, dañ naan waa kii Mame Ndiaye dafa commencé yëg boppam, du jël téléphone te day ñàkk kersa, day ci lu nekk. Retour yëpp mi ngi may dal.
Maa tay ma def.
Lan moo tax?
Mu naqari yeer sa dross bi.
I maam.
Ah dañuy sos dëkk bi, boo fi toogee buñ la sosalee nga naan waaye man kay fekk, c'est-à-dire maa tay, maa tay.
Mais maam, lu tax gisuñ la ci foire Kaama Jaay la bi?
Kan la?
Bokkoo ci bu dabaay bi.
Dobaay boobu amu woon jot, lan laa xeele woon sax.
Ok.
Ah lan moo tax maye nga jënd stand sax maye wala leneen te nga am xaalis kay.
Dabaay de yéene naa ko stand may, ndax nit ku baax la te dama ko naw, mu ngi toog di sëy. Nekk ci njaayam.
Macha Allah.
Moom lu mu am mérite la. Te yàlla na ko yàlla gën a teral parce que lii mu jël nii, lii mu def nii dafa rëy ci jaaykat yi, parce que Mame Bassine Thiam nee na gis na ci boppam, Mami Cobra nee na gis na ci boppam, xale yëpp neen gis nañ ci seen bopp. Di ko ñaanal rek lu mu mën ren, bu déwénee yàlla na yokk mbay.
Tey damaa dem seeti mami, mami ne da nga jënd 10 stand. Da nga koo maye wala ay door la wala Da nga koo jënd rek maye ko?
Dama ko may sama xale yi. Mu ko jënd maye ko.
10 stand comme c'est confirmé.
Waaw, mami sama doom la, dafa baax. Ndeysaan, dafa ma bëgg. Ci internet la ma xamee, mais dafa nekk nit ku baax ku ma bëgg. Xale bu loxoom setee mën a bokkale ay mag rox raxas. Mbay maa xam nga ni man sow bis bi maguma ci benn xale. Waaye ñëpp yàlla moo ma def ma doon kilifa. Te kilifa nit du ko bañ. Yaa ngi dégg, mami bu xewlee damay jënd 10 stand may zaal mbay géwél. Damaa may ba may jaaykatu màdd yi, may jaaykatu jeej yi. Parce que man damaa bëgg kuy liggéey. Le travail qui paye, qui n'est pas travail qui n'est pas payé rien.
Mais foofu est-ce que am nga fa stand boo xamante ne yow yaa fay toogal sa bopp? Parce que ñu bëri fi mu nekk nii nee nañ maam moo war a jaay foire bi comme ni Mami Cobra jaayee foire bi.
Waaw, Mami Cobra Fallou aw bu sama ci kàddu gi ci am ñal ma dem bàyyi Serigne Abdou Karim, kooku war na. Ndax boo nee Mami Cobra danga naan Maam Ndiaye Savon. Bu tojee fii damay toj fii. Te bañ na ko daa toji bu dabaay bi ñu àndandoo war a tojaat foire bi. Ndax takku na ba mel ni jaljali léegi rek lañ doon déggante. Foire bee moom suba. Ci kàttanu yàlla. Xanaa rey nit rek fa dul am nañu baara mbay dinañu cool, dinaa fa yëngal man. Dama part personne dinaa dëpp foire bi.
Mais mënoon ngaa nag maye ko dabaay trois ñetti fan la woon, mais mënoon nga ko jël.
Dabaay foire am dama ko yéex a yëg nag, kii laa koy jour kii Jour taaja boon ci biisu ngoone bi laa ko yëg.
Ah, si biisu ngoone ko.
Ci laa ko yëg, mais su ma ko teeloon yëg damay jënd moom it maye ko, parce que man damaa bëgg koy liggéey, ndax man liggéeykat laa, te comme genre dabaay gi moom dañoo baax ci réew mi, dañuy jàppale xale yi.
Mais lan moo mais ba Thiès dañu la naan Mame Ndiaye, ba yeneen dëkk yi nan ngay yan surprise nga leen di jox yeneen dëkk yi? Est-ce que dinañ toog ba Mame Ndiaye dem samp ay
Fépp laay dem, fépp laay dem. Thiès maa ngi fay waajal. Thiès maa ngi fay waajal. Gis nga, man du ma n'importe qui ci réew mi, ñëpp a ma bëgg. Bi may ñëw nii léegi damaa amoon fu ma demoon, policier yee ma jàpp léegi.
Policier?
Ay policier ñoo ma jàppale, gaare ma, ne ma dañuy fourrière oto bi, ma taxaw rek diiñ. Beneen policier bi ñëw fekk fu mu taxaw, ne ko: "Yow bëggoo jàmm de, te ngaa jox kii caabeem bi, kii boo ko joxul caabi ba mu xëy." Ndeysaan, ñu wax ak man, kaf ak man, reetaan, jox ma sama caabi. Kon man ma xam ne du ma n'importe qui ci réew mi. Man réew mi ma bëgg. Mbay Sénégal, Mame Ndiaye nekkatul Mame Ndiaye Sénégal, Afrique la. Ñëpp a ma bëgg te dëkk yëpp nañ ma xaar, fépp lay dem.
Nee nañ yow, benn question rek moo def Paba, xoolal, nee nañ Mame Ndiaye bëggul beneen jaaykatu savon bu fi am buzz, bu am buzz nga bëgg koo fay.
Bëggul concurrence.
Bëggoo concurrence, loolu lañ wax.
Ñu ne bëgguma concurrence. Jaaykatu diw yi amuñu fit, pangalanguñu. Man dama am pangalang, dama am fit, dama vulgaire. Man lu ma wax duma ci delluwaat. Te xale yi dañuy wut ku leen waxal. Man wutuma influenceur, damay fëgg sama dënn, sama caq yi nga ma écarté, ku jàkkaarloog man fay. Ba pare ñoom dañuy wax di wax ay waxi dof. Nit mën ngaa wax ba pare te doo wax waxi dof. Man lu ma wax duma ci delluwaat. Mbay Kouthia, li tax réew mi bëgg ma te créé wu ma dara, lépp naturel la ci man. Ñoom dañuy xaar.
Ba nga napp leen nii, jël seen fit, kenn du kii, ku génn nga delloo dóor ko mu génn.
Liggéeyu Ndey day feeñ ba ci digg milieu, digg TikTok. Liggéeyu ndey day feeñ ba ci ay tuusu téléphone. Xale bu yor neuf tuus nekk ko sa yaay lu mu liggéey ci sa kër baay. Client ñaa ngi dugg, tubaari kàlla, man la xale yi bëgg lan la weele ma.
C'est bon, c'est bon.
Kon maam, ba beneen yoon incha Allah. Danga maa jege moo tax fii laa dëkk.